Mooy sunu gaal te jujung ya ca siin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Ci Sénégal dëkku Gaynde Njaay mooy sunu.
Aïcha, mi ngi noonu, comme samedi yi ñi ni ñu leen koy diggee rek toutes les samedis, rawatina nag samedi bi nga xamante ne nii dafa bokk ci samedi yi nga xam ne dañ ko gën a fonk, muy bokk na ci presque samedi yi nga xamante ne li des ci samedi yi ñu fiy dese pour ñu mën a préparer li nga xam ne mooy préparation événement bu rëy boobule muy Bercy. Parce que fi mu nekk nii, problème bi waa France am mooy tubaab yi ci boppam amatuñ sax fu ñu dëkk, tellement que hôtel yi dafa fees. Te période bii nag, ku ne xam ne nii période vacances la, nit ñi dañuy jóge fu nekk ci àddina, ci monde bi, nasaraan si di dem vacances ay ci biir Europe bi, rawatina France, mais ba Monaco, ba Marseille, partout dans le monde ñëpp a ñëw biir France. Ba France wax yemuñ Paris, mais France amatul hôtel, hôtel yi dafa fees dell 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 dell. Waaye nag ñu fàttali leen ni borom mbir mi moom moo toll noonu, muy Youssou Madjiguène. Bala ñuy jël générique bi rek, dañuy dem nag nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy xaar, remercier, baalu ak ñëpp, di leen wax ne leen nii rek la ñu koy defee saa su nekk, duñ ci wàññi dara pour rek continuer mën a topp li nga xam ne mooy seeni bànneex pour di leen bégal saa su nekk. Ay ñu dem déglu jingle bi, daa di générique bi, daa di ñëwaat ci plateau bi. Am naa fi xaalis pour waa Facebook Live, am naa fi tey tamit ay greffage pour waa Facebook Live. Li ma nar a mayee ci xaalis nag tey dafa bari, parce que daf ci am ñoo xam ne dañu bëgg Youssou Ndour, fidèle ci Groupe Futurs Médias. Buñ nee fidèle ci Groupe Futurs Médias, duñ bàyyi L'Obs, duñ bàyyi RFM, duñ bàyyi TFM, lépp loo xamante ne rek mi ngi ci biir groupe bi rek, sénégalais yi dañ ci fidèle. Moo tax mënuñu lu dul ñi mënta dem Bercy, ñu defal leen ay loxo 100 000, 100 000, 100 000. Ah, thank you so much Malick, love you, thank you. Ne nii la ma Yàlla bindee, nii rek la ma Yàlla bindee, billaahi nii la ma Yàlla bindee, dañ koy nangu rek. Ay ca ñu dem dundu titi bi, doog a ñëw nag dundu ay Bercy yu baree baree bari pour préparer programme mu Bercy bi. Ay ca let's go, ñu seetaan. Aïcha, mi ngi noonu, noonu rek lañ leen di nuyoo chaque samedi. Am nag lu neex, lu neex loo xam ni lu neex ba lu ba dàq neex moom mënul am, ndax lu dàq si mënul am, waaye tamit lu neex mooy waaj a am. Mooy tous les jours man maa leen di yee ci seen kawlal yi, jox leen ndékki lu duul chaque jour. Ah, téléphone bi def ko silence. Tous les jours man Amina Poté may àndandoog yéen à partir de 9h30 ba 10h30, ma yàq samay nelaw, tey la sama kër, dénkaane samay doom, bàyyi ki ma nopp gannaaw, jàkkaarloog sénégalais yi, di leen may ay loxo 200 000, 300 000, 1 million, ba kenn ne ma déet. Poté déet lay bañ, déet. Ay ca duñ def rek lu dul àndandoo waat ak benn Bercy, comme ñi ngi waajal, parce que incha Allah ñi ngi waaj, ñi ngi préparé. Man de valise ma fi bàyyi, ñoom wax na lu ne may laytoo, valise rek ma fi bàyyi, valise bàcc bu dee sama waa ji borom toi et moi yaa ngi may dégg, na valise yi jóge, na valise yi jóge ci aéroport yu baax yi ñëw. Xam nga man dama bëgg original. Ah waaw, kon baax na. Kooku du ko jënd, daf maa bàyyi. Barke Yàlla daf maa sànni. Ay dañuy dem rek seetaan beneen Bercy, mais laata Bercy bi ñu koy seetaan pour gën a rof tàngoor ñi nga xam ne ñoo nekk côté extérieur bi ak pourquoi pas fii Sénégal. Ba pare lu ngeen mësul xam, ndekete Youssou Ndour Grand Bal d'Afrique la woote, Afrique yëpp ay jug, parce que Abidjan nit ñaa ngay préparé, ah Bénin nit ñaa ngay préparé, Burkina nit ñaa ngay préparé. Man dama foogoon affaire bi ci Europe bi rek la, Europe rek ñooy jug, mais dëkk bi am coow fan yi nu mu tudd Dubaï. Dubaï nag kenn desu fa. Naar yi dinañ foog ne coow lee tax suñ sénégalais yi ñibbisi, alors que non. Dama koy wax ci naar ci kanam tuuti pour naar yi xam ne sénégalais yi yuusoo wootee, ñoom ñëpp ñu takk li ñu yor war a dem Bercy. Suñ paree dañuy ñibbisiwaat Dubaï pour liggéey seen liggéey, ndax macha Allah gaynde sénégalais yaa nga Dubaï takk seeni ndigg di liggéey pour seeni njaboot. Ñu dem xool Bercy bi ñëwaat léegi léegi.
Let's go get. Let's
Loxo ca kaw. Ça c'est Youssou Ndour. Mais est-ce que ça va? Youssou, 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 Youssou.
Gis ngeen lii nar a xew Bercy le 18 incha Allah. Mais dañuy dem Facebook live, maye fa li nga xam ne mooy ñaari 100 000 en attendant ak benn cheveux. Maa ngi daje kuñ naan Ndey Kebe. Ah, Ndey Kebe, may nañ la fi 100 000 francs. Ndey Kebe depuis Xaar Yàlla, sori woo, ñëwal léegi léegi fii ci plateau bi ñu jox la ko 100 000 francs. Ndey Kebe Facebook live la nekk. Ndey Kebe, jël nga ko. Ok Ndey Kebe, comme Xaar Yàlla nga nekk, mën nga ñëw léegi ci plateau bi léegi léegi. Bala maa commencé ma jox la 100 000 francs. Ñu dem ci ki nga xam ne mooy madame Diop Astou Faye. Astou Faye, madame Diop, may naa la fi greffage bu gudd a gudd a gudd. Soo ñëwee dañ lay bàyyi nga tànn bi la neex, nga jël ñaari takk. Ah, ay ca kon moom ñi ngi koy xaar, moom mi dëkk Xaar Yàlla. Ñu mayewaat beneen 100 000. Kii mi ngi tudd Mus nan pas Mouhamed. Ah, Moustique Sëy, Moustique Sëy, may nañ la fi 100 000 francs. Léegi nga gis message via Facebook live fa laa nekk nii ba tey. Di nuyu nag Binta Mbaw, kooku c'est ma sœur, sama xarit, sama mag. Ah, tutu tutu tutu, mënuma wax lépp la ci man. Di nuyu ma jumelle d'amour Meta Balde, elle est spéciale, di nit koo xamante ne macha Allah kenn la ci man. Maa fii Kani Gueye, Papa Gueye, xaar Gueye, Farma ca Ndeer, naataango mi ci Mbaylaan, jimi noonu ko Soxna Ndiaye, sama yaay jooju nga xam ni barki Serigne Saliou Mbacké génn ci sa biir bi rek laa deful, mais lépp lu fat jaawoo waroon ci man rek yaa ngi koy def, yow ak aram wañ wañ galo li ma naan ko ba sa yaay du ne cëy aram bu doon góor. Ay ca ñu dem nag jox ko Ndey Mareem, sama mag jooju nga xam ne maree ma maree mu ree, ma jooy mu jooy. Ndey Mareem borom Dakar Afro, je t'embrasse très fort. Séri Moustapha Cissé Ngari nopp jëkkëram yem ci moom, di ko jox na ki nga xamante ne mooy Marie Niass, Niass Kumba Abdalaay, borom Élégance Boutique. Kooku sama yaay la, kooku c'est ma grande sœur, mais non seulement sama yaay la, sama xarit la. Ak Aïda Doucouré, ah Doucouré almaami bu sa jali yaayu Chay, maa ngi lay nuyu bu baax. Ñu dem xool Youssou Ndour bi, ñëwaat mayewaat yeneen 100 000, doog a yéegal invité bi. Wan ma Bercy, bàyyi leen xel ci li Youssou Ndour di def, lu ko raw la war a def siwaat le 18 incha Allah. Ñu xool bi ambiance yooyu, lumière téléphone ci biir salle bu nice, tout bleu. On y va, ñu dem xool ñëwaat.
Now you can move your body. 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 Dama dégg ñu ne mooy kuy bambula li mu ci dariñ ëpp li mu leer. Now you can move your body. Now you can move. Now you can move your body. Am na ñu ko tuddee wurus, ñii ni mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leer. Am na ñu ko tuddee wurus, ñii ni mooy ngalam, ñii di wax ni mooy jant bi ñuy leer. Jigéen de buñ ko naanee bii sax mooy taw buy taw nawet di noor, bu xiinee ñépp dundee yaa, bu sottee àll bépp naa. Dama tukki woon soog a ñëw, xale bi namoon naa la, yàgg fa lool di soog di ñëw ne xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi, xale bi namoon naa la. Est-ce que vous êtes là? Mën nga see yëngal sa yaram.
Ca mi ngi noonu, dañuy demaat Facebook live. Ameth Mangone Ndiaye, joxal leen ma ko micro am, foofu lay tàmbalee. Ñu soog a dugal artiste bu mag bi, ndaanaan bu mag bi, xale bi nga xam ni balaa goroom di ko gërëm ba àddina yëpp d'accord, fa mu juddoo lañ ko njëkk a gërëmee. Kooku nag di ngeen ko découvrir léegi. Xam nga nit booy wax baax baaxam avant ngay tudd turam, ci la Sénégalais yi di xam kan mooy waaj a ñëw. Moom moo bëgg Sëriñ Fàllu ba Yàlla may ko doom mu fayee ko Sëriñ Fàllu. Ay ca kooku nag day ñëw léegi, ñu dem mayewaat 100 000 francs. Kii mi ngi tudd DJ Cheikh Tidiane, mais defoo ci sa numéro, DJ Cheikh. Ay ca kon ñu jox ko ki nga xam ne mooy Ndiémé Balde, madame Balde. Am nga fi 100 000 francs, Ndiémé Balde, madame Balde, depuis Kolda. Mën na nekk waaw, transfert d'argent. Ay ca Ndiémé Balde, madame Balde, di nga jot léegi benn message u xaalis. Ñun waa TFM ñoo la ko may pour li nga mënta àndandoog ñun Bercy. C'est Amélia encore, dama koy remercier, c'est ma grande sœur d'amour Amélia, di def yu rafet Sénégal. Àddina bi ñëpp foog nañu buñ demul maquillé wu ci Amélia seen kanam lu rafet, alors que c'est vrai. Xam ngeen man rafetee wu ma nii, man ñaar ñii rek laa jàpp. Taay bi Chine Lady la, yaa ngi may gis, doo am dara ci biir ba pare day yokk say yëf, te jigéen daa war a am yëf. Yal nañu Yàlla musal ci ku mel ne bala taxaw. Di dem nag ba Ziguinchor, di nuyu Soxna Diallo. Soxna, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ñaanal nga wér ci jàmm, yow ak sa patron. Di nuyu Matar Faye, chéri Mam Diarra. Matar, je t'aime fort, ah chéri Diarra depuis Zik, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Di nuyu Bente Diallo, ah grand Bente, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax. Aïcha, di mayewaat beneen 100 000 francs ku tudd Cheikh Diop, xaritu yaayam, depuis Malika. Malika fu mu ne? Malika Yëmbal, d'accord. Côté waa moom may nañ ko 100 000 francs, na ñëw jël si ko wala ñi ngi ko koy defal transfert, soxlawul déplacé wu. Di nga gis benn message. Ñu découvrir nag Ahmed Mangone Ndiaye. Ahmed Mangone Ndiaye di koo xamante ne nii bu nee der xol yëpp ay sedd. Ahmed Mangone Ndiaye di koo xam ne xale la, waaye benn mag mënu ko ci réew mi. Liñ naan maga may dékku, gone may dékku, waaye maga may daan. Kon nag dañuy déglu, découvrir voix bi avant les paroles. Kon nag Ahmed Mangone Ndiaye, Sénégal ñëpp a ngi lay xaar. Ci kaw nga mën a gaaw, ci kaw nga mën a gaaw. Ayca grand, jàppale ko mu ñëw, sinon temps bi dafay dem. Ahmed, ñëwal wala ma dugal clip, s'il te plaît. Ayca, neel der, xale bu am talent.
Ba xale be kay ba mi ci caaka njaay tey bu Boubacar.
Waaw.
Rek Salimata ak Baba Salimata Xarjata Salimata Salimata yaay Baba.
Waa kër Salimata, jug leen taxaw.
Margot Binta Gueye.
Waaw.
Binta Gueye Khady Diop, Khady Diop Binta Gueye Diop, Binta Gueye Diop Mari Taw yaay yaa ndog Mohamed yaay Khadija Pape Konaare baay sa baay Assane baay baayam xaali be kay ba mi ci caaka njaay tey bu Boubacar. Rek Salimata ak nag ak Baba Salimata ak Xarjata Salimata Salimata yaay Baba Cheikh Sofi Jenn yàlla dellu si sëti Binta Pay seex bi Margot Binta Gueye. Déglu leen ma way mbokk ne yaa ndoog asuba ak Papis, mbokk ne Adama Seexu Awa.
Ndeysaan.
Margot ba sama yaay, yaay may sa yaay mooy yaay jëba yóbbuwoon Sédhiou Casamance. Margot Binta Gueye, Xadi Njaay, Xadi Njaay Matar si la Xari Jóob ngoone mengi yaayu Ali jigéen Ibrahima Njaay ko suwaadu sama naar beeg ndey faatu colonel bi. Xadi Njaay, ndey Xadi Njaay bu Omar Wade may sa mi ci ngay yaay mami soode yaay ma samba ak maas ndey Xadi Njaay mbokk ndey Lemu Njaay ak Rugi Njaay Matar si la Xari Jóob ngoone mengi yaay.
Famille Njaay, yëngu leen.
Amina Poté, déggal yaayu petit waa ni wala na
Yaa ko fi génne woon, déggal yaayu petit.
Gis nga fi nga génn.
Yaa ngi pare Bercy bi.
Xanaa yaa ma yóbbu.
Non, yow bëggal rek.
Damay dem.
Bëgg nga.
Bi Pam ak bees yi foofu dina toj.
Ah.
Waa, namm naa la nag.
Léegi nag dama bëgg nga wéyal ma sama benn xarit te bul tatone wéy bi.
Loolu ci suba nga ma ko wax.
Léegi nag da nga koy wéy, mais bu ko tatone, bëgguma nga tatone ko. Parce que après wéy bi da nga may may beneen Bercy Youssou Ndour pour ñi nekk partout dans le monde di préparer li nga xam ne mooy soirée bu mag boobule, Grand Bal ca Arena bu Paris. Laata loolu rek damay dem ay ca mi ngi tudd Ousmane Sy, doomu ndeyu Soxna Diallo.
Makk bu Malick Seck.
Nga ne Makka bu.
Jeyla bu Malick Seck.
Waaw kay.
Tumaali bu Malick Seck. Ousmane Si tukulóor bi.
Baye Mouhamed ak Fallou.
Baye Mohamed ak Fallilou. Cami ñami naa lay woo.
C'est mon frère.
Makk bu Malick Seck, Jeyla ak Tumaali bu Malick Si tukulóor bi lay woo Ousmane. Am nga ndam, am nga way gelwaar bi lay woo.
Torodo bi.
Be Torodo Naaru Koddu ak Babacar.
Naaru Koddu ak Babacar.
Ku la way wandaalu, ku la xam wandaalu, Jeyla Tumaali Makka bu
Joxal ma ko 100 000, joxal ma ko 100 000, ñu dem xool beneen bés.
Góor si lay woo.
Ay ca, joxal ma ko 100 000 francs, loolu ëpp na. Demal ci kee mu jox la lee mu yor. Enveloppe bi non ubbi ko, jox ko ci 100 000. Ñu dem seetaan beneen Bercy le temps que may def yëfu jeeg pour ndaanaan bu mag bi mën a ñëw.
Daba Sey mu baax.
Daba Sey mi nga xamante ne nii ba mu juddoo ba tey ci Mor Mané rek la yem. Sopp naa ko ci jigéen. Jigéen da ngay régler diiñ, yem ci ki nga nopp, ñëpp xàmmee la ak moom. Étiquette jigéen mooy yem ci ki nga nopp, waaye étiquette góor it mooy yem ci ka mu nopp. Ñu xool Bercy ñëwaat.
Je vous l'avais dit, l'Africain, le Sénégalais, accompagné de son super étoile. Est-ce que c'est là? Ku gis sa bët yi di xool ci mbay ji, ku gis sa bët yi di xool ci mbay ji. Youssou Madjiguène, Youssou Marie Sène, Wotelo. Ah, mbëggeel capitaine ay. Mbëggeel dafa tiis, dafa bari doole, dina la ñàkk loo sa alal, dina nangu yow loo gëmul. Bëggeel du la jàpp, waaw soo amoon looy bañ. Yàlla boo bëgg nit, nit kooku moom bëgg ko lool di nga xam. Àndul ak principe, ay sentiment la, ay jooy rek la, situation dégg la, bëggeel du la jàpp, waaw soo amoon looy bañ. Yàlla bu mu fekk nga bëgg nit, nit ki moom bëgg ko lool di nga xam. E bëgg naa la. Jimi Mbaye.
Na loxo yi daje, na loxo yi daje, tàccu leen lii, Youssou ngi nii, Bercy ngi nii, Africa nii, ñëpp a dajaloo.
Chéri, jox naa la sama xol wala jënd la bu leen foo bëgg ñu dem lii su la doy xaw ma lu lay doy. Man su ma amoon avion tey ma bay di la dawalal foo bëgg ñu dem lii su la doy xaw ma lu lay doy. Bëgg naa la foog ñu ne ràññee naa la foog ñu ne su ma génnoon liggéey jant bi lay Su ma xamoon kii tàggal sa daraja da ko def. Te du defati lu mel xanaa xamul yow sama xarit nga. Golbert ku la xamul na la laaj Alaaji Mansour Seck ma ca Ndar baa fexe ba laaj ko waaju fa ñëw doon ko siyaare. Gëm naa ni Ndar géej bari nga fay sama waay nga ñi la sopp bari na maam ku ma kan sax sa xarit la. Bëgg naa la foog ñu wëndee la. Mbay jeey fonk naa la mbay fay ñu wëndee la. Jiinoo ku la ci diis ko.
Youssou Ndour si Médine, Mbaye Diallo, Madiaye Ndiaye, Sega Ba si Médine, xale Médine, gune Médine, Maodo Malick, Fallou Ndiaye, Médine.
Yow Médine, su ma lay wéy ba mu yàgg loolo, xel mi dem ci Abdoulaye Diagne, xel mi dem ci Sega Bass Camara, ku la am jël, ku la ñàkk ci la.
Papa Ndiaye Coppet ci loo ko boole mu neex, chaque jour ambiance bu mot sëkk la lay jox. Mi ngi noonu, juste pour wan leen préparation Bercy bi, ni ñuy paree Bercy bi. Avant Bercy am na, avant Bercy bi nag incha Allah le 10 moom ku leen fa dëgg li may bañ li leen daloon Arena bu Diamniadio dalaat leen. Man chaque jour affaire Youssou Ndour dama ciy daal di teey, dama naan leen bu waxee bu annoncé dara rek, profité leen ngeen jënd seen i billet. Non seulement billet le 10 bi mi ngi commencé di jeex. Ah, Grand Théâtre la je pense, ah Malick Grand. Nañ dem seetaan bananos bi ñëwaat léegi pour ngeen mën préparer avant Bercy, yéen ñi mënta dem Bercy ak ñi nga xam ne bëgg nañoo dem Bercy, dund fii ba pare dund fële. Ñu xool bananos bi ñëwaat léegi léegi.
Grand bal de Youssou Ndour et du Super Étoile de Dakar, prévu le 18 juin 2022 à l'Accor Arena de Paris, ex-Bercy. Ak ñoo ko yàkkamti woon, le Grand Bal, fële ci Paris la France, le Grand Bal, le rendez-vous de tous les mélomanes du monde entier et de la diaspora. Waaye bala le Grand Bal du 18 juin, Youssou Ndour et le Super Étoile ñu ngi leen di xaar le vendredi 10 juin 2022 ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose pour une soirée avant-première d'exception. L'occasion d'offrir au public de Dakar un aperçu du spectacle de Paris. Prix unique 15 000 francs CFA avec une programmation exceptionnelle pour une première partie à vous couper le souffle. Les tickets seront disponibles à la vente à partir du 1er juin 2022 sur votre plateforme préférée, Ticket, et au point de vente officiel. Réservation des tickets uniquement pour le vendredi 10 juin à Dakar.
Aïcha mi ngi noonu, Grand Bar avant Bercy le 10 juin incha Allahu rabbi. Maanaam kon Youssou Ndour ñeewant na leen sax ba heure bi waroon na ko fekk France, mais non non non, mi ngi fi ba le 10 pour mën a dund ak yéen avant Bercy. Kon avant Bercy bi nag incha Allah Grand Théâtre la pour ñi nga xamante ne nii bëgg nañ enjoy Bercy carrément. Grand Théâtre la le 10 juin bu soobee Yàlla. Ñun ñi nga xam ne dañuy dem, dañuy enjoy fii ba pare enjoy fee. Kon yéen ñi bëgg am seen ay ticket le 10 juin avant Bercy bi, mën ngeen ko jënd ci plateforme yi, mën ngeen ko jënd ci, joxaat ma ko Malick. Code bi mën ngeen ko jënd ci QR code bi, mën ngeen ko jënd ci QR code bi ngeen di gis. Ci QR code bi nag ni nga ko ciy jëndee mooy da ngay dem ci sa téléphone nga photo ko. Soo ko photo, automatiquement dina la wàcce wax la ñaata billet nga bëgg a jënd, ban genre, fan nga bëgg a toog, mu jaay la ko, nga am sa billet ci sa téléphone. Bu leen fàtte billet yi tamit, bu ngeen ko jëndee par QR code, na ngeen ko sécuriser ci seen téléphone, parce que benn billet bu ci nekk benn nit moo ci mën a dugg, comme ni ñu koy waxee tous les jours. Beneen bi mooy ñu demaat Facebook Live mayewaat fa ay 100 000 francs. Kii mi ngi tudd Khadijatou Ba. Amina, man xam naa dama amul chance ci say affaire, mais noonu laa la bëggee. En tout cas courage et fonce, ñun ñi ngi ci sa gannaaw, on est tout cœur avec toi. En tout cas Khadijatou Ba, may naa la 100 000 francs. Di nga gis léegi benn transfert, benn message bu ñëw ci sa téléphone, 100 000 lay doon. Man Amina Poté maa la ko may. Kii nee na: Amina, man moom xam naa ne avant Bercy laa nar a dund le 10, ndax awma sax passeport. Yàlla baax na. Ñun ñii di wax ak yow, bu ñu la waxee fi ñu jóge ba yegg si fii, barke yonent bi, da ngay yuuxu. Lépp dana ñëw. Ndaw bu mu jombale boppam dara, doomu aadama ci kaw suuf dara jomb ko, barki Cheikhul Khadim. Ñun nag ay waa kër borom njulul la, ñu nag ay waa kër Serigne Saliou lanu. Ñun ku tedd gi daf ñoo wax rek bëgg leen ma validé. Ñun waa kër Serigne Saliou lan, dañuy bëgg rek mu validé. Mi ngi noonu. Kon dañuy waxaat jërëjëf Cheikhul Khadim Mbacké, di sant bu baax a baax ki nga xam ne mooy sëñ Mountakha Bachir, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko fi ay junni at. Ku ne amin, Yàlla nga toog fii ay junni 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 at, dugg ci kër xalif général yëpp, di ko ñaanal kilifa diine yëpp te taalibe yi ak njaboot ji, bàyyiwuñu kenn. Ay ca ñu dem nag mayaat keneen cheveux naturel. Kii mi ngi tudd Zeyna, dafa naaw de, dem na. Kii mu ngi tudd Issa Sène.
Issa Sène depuis Mbacké, Issa Sène depuis Mbacké, chéri Nogoy. Issa Sène depuis Mbacké, chéri Nogoy, am nga fi 100 000 francs. Di nga gis léegi message ci sa téléphone. Nii laa koy jàppoo ba émission bi daal di jeex. Dañuy jug nag accueillir, dañuy jug nag teeru, dañuy jug nag xaar ki nga xam ne Yàlla moo ko cëral ba nuppi avant ndeyam ak baayam. Li ma naan leen moom kër ndeyam la yaroo ba borom këram mën koo gis, bëgg ko, takku ko. Ba ko borom këram takkee, indi ko ci loxoy ndeyam, ne ko ci sama yaay ngay sëy si. Ba mu fa toogee ba tey jugul. Macha Allah nag, jiga diwul borom këram. Li borom këram ne du moom, man la, ndax man maay signé contrat yi, maay defar programme yi, maay bind texte yi, ba pare ne ko wëyal. Gone gu am kilifa loolu lay dund ak borom këram. Moo tax dañ koy ñaanal ba pare, Yàlla na ko Yàlla lafal cat. Ba mu buggee sëñ Fallou nag, suñ borom dimbali na ko ba mu am ci benn Fallou. Dañ koy ñaanal rek mu amaat doom ji mu maye barki démb, am ay seex, ñu tuddee ñaar ñëpp Fallou. Ay ca muy Daba Sëy. Daba Sëy, yow la ñëpp di xaar, jox ko micro. Ay ca ñu dugal Béya le temps que de Séri Mor Mané di yegg si. Sénégal ñëpp a ko bëgg ndax baat bi, Sénégal ñëpp a ko bëgg ndax yar beeg teggin bi. Ñu xool Béya bi ñëwaat.
Grand bal de Youssou Ndour et du Super Étoile de Dakar, prévu le 18 juin 2022 à l'Accor Arena de Paris, ex-Bercy. Ak ñoo ko yàkkamti woon, le Grand Bal, fële ci Paris la France, le Grand Bal, le rendez-vous de tous les mélomanes du monde entier et de la diaspora. Waaye bala le Grand Bal du 18 juin, Youssou Ndour et le Super Étoile ñu ngi leen di xaar le vendredi 10 juin 2022 ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose pour une soirée avant-première d'exception. L'occasion d'offrir au public de Dakar un aperçu du spectacle de Paris. Prix unique 15 000 francs CFA avec une programmation exceptionnelle pour une première partie à vous couper le souffle. Les tickets seront disponibles à la vente à partir du 1er juin 2022 sur votre plateforme préférée, Ticket, et au point de vente officiel. Réservation des tickets uniquement pour le vendredi 10 juin à Dakar. Grand bal de Youssou Ndour et du Super Étoile de Dakar, prévu le 18 juin 2022 à l'Accor Arena de Paris, ex-Bercy. Ak ñoo ko yàkkamti woon, le Grand Bal, fële ci Paris la France, le Grand Bal, le rendez-vous de tous les mélomanes du monde entier et de la diaspora. Waaye bala le Grand Bal du 18 juin, Youssou Ndour et le Super Étoile ñu ngi leen di xaar le vendredi 10 juin 2022 ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose pour une soirée avant-première d'exception. L'occasion d'offrir au public de Dakar un aperçu du spectacle de Paris.
Léegi nag fi mu nekk nii, li ñuy def mooy dalal suñu gan gi. Waaye balaa gan gi, na wàcc tuuti, na wàcc tuuti. Balaa gan gi di ñëw, dañ leen di fàttali ne leen Teranga Sénégal dafa ñëwaat, incha Allahu rabi. Grand maye bi à partir de suba, Pape Cheikh Diallo dina taxaw ci télé bi, sol lu rafet, xeeñ neex, ba pare jàkkaarloog yéen, jël li nga xam ne moo gën a bari ci fa mu taxaw, mu may leen ko. Teranga Sénégal, man Amina Poté, incha Allahu rabbi, à partir de lundi, incha Allah, di ngeen ma retrouver ci TFM chaque jour 9h30 ba 10h wala ba 11h sax, incha Allahu rabbi, ma di leen bégal, ngeen di naan seen café, ma di leen bégal. Teranga Sénégal nag, waxoon naa leen ni du ay carte, du fo, du gagné, du dara. Dañoo boole li nga xam ne moom la groupe Futurs Médias am, parce que ku xool bagage yi ni mu baree ak ni mu riche, nga war a xam ne kuy carte du teg lu mel noonu le. Ba pare ut suñu sponsor yu ñu jàppale pour rek ñu mën a jàppale sénégalais yépp. Sénégalais yépp buñ ko waxee mooy raison yi partout, ku ci nekk mën nga jël sa wërsëg. Ñi ngi ci troisième saison Teranga Sénégal, Teranga Sénégal saison 3. C'est parti pour 90 jours, fête de la bonheur sur la TFM Ak RFM ak L'Observateur, Raccord ak UGFM ak fan ak tous les dimanches à partir de 17h avec Pape Cheikh Diallo. 60 000 francs la njëkk a am ci liquide xaalis. Am nañ 60 000 francs pour liquide, 60 millions, dama juum, 60 000, 60 millions lañ am ci liquide yoo xam ne dañ leen ko war a offrir. 60 millions nag du caaxaan. Buñ paree ci 60 millions yi, Orange lañ ci àndal ak ay villa yoo xamante ne nii ay 40 millions lay jar, moom lañ leen di may ci Teranga Sénégal, ak ay congélateur, ay cuisinière, ay chambre à coucher. Non seulement chaque jour mën nañu maye bu tuutee ba tuuti ba tuuti ba tuuti, dinañ maye quelques millions. Tous les jours dinañ maye quelques millions, quelques millions mën na nekk chaque jour 2 millions. Xam naa dinaa ko gën a xool pour mën leen gën a wax Teranga Sénégal naka lay demee. Mais jàpp leen ne à partir de demain 17h di ngeen mën a am Pape Cheikh Diallo. Kon préparé leen seen ay téléphone pour mën a woote, pour mën a jël seen wërsëg ci Teranga Sénégal, ndax nee naa la dimbali askan wi moo ñu fi tax a toog. Ndax bu doon carte la, neneen la ñu koy defee. Bu doon lu ñuy jouer di gagné la yi tamit, nu ne la ñu koy defee. Du takk bët, du langa buri. Ñu daal di déglu nag ki nga xamante ne sénégalais yee ko bëgg. Ay ca daba, ñëpp a ngi lay déglu.
Moom lay doore tey Sëriñ Fàllu sama waaji. Moom lay doore tey Cheikh Mouhamadul Fadal sama waaje yi ma way. Moom lay doore man dama sey Fàllilu lay doore. Xaadim la ñuy woye baayam. Noonu yaa ko génne woon néegi Mbàkke baari, takk der yaa nga ko dar naan ko ndar ngay jaari. Moom lay doore. Sëriñ Fàllu bëgg ko doom tànki ginnaaw. Amina sama waajeey ànd ak moom ñu fonk la, safoo la, faale la. Fallu aw bu so jax réew bi càmmiñal mare ma kunta yaayi soxna mbeen ki tabax jumaa ji tudde Cheikh Fall, bàyyi sëñ Abo Mubarak, bàyyi sëñ Moodu Buso Jeng, Sëñ Fallu. Bàyyi sëñ Abdu Karim borom makaarimal axlaaq sama waaj. Baali Jeng sa maam lay doore. Ma tàmbali way wi, ma tàmbali way wi ci ki ma def nii ma mel. Ma gaañ Xaadim la ñuy woye baayam. Noonu yaa ko génne woon néegi Mbàkke baari, takk dar yaa nga ko dar naan ko ndar ngay jaari. Ba ñu yeggee Ndar dañoo fekk mu mel ni daaru. Amina dañoo jëlax bàyyi Sëriñ Moodu Buso Jeng yóbbu Ndakaaru. Akal bu kaaw, akal bu kaaw, akal bu kaaw laaw sata ci ki may bëgg a jiin man. Moom la nasaraan si jële woon Ndar yóbbu ko ci tukki bu rëy bi. Cheikhuna ci moom lay doore. Ki Cheikhal maam Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw waaw.
Amadou Fall Seer Njaay.
Déggal lii.
Biran Jabi ma des càngaay. Góor jégg bàyyi lala Fall. Ci Cheikh Ibra Fall. Sëriñ Bamba. Amina bàyyi Sëriñ Saaliw Mbakke sa waaji.
Ah, kii lan la bëgg?
Saalihaat bi.
Eh, jox ma sama
Ma daar ci ki Cheikhal.
Ah.
Cheikh Issa Diène borom jenneeg la gan. Ma dellu daaray.
Wi ci ki Cheikh Samba Diarra Mbay Mbay Naraw Ndume Mbay moo seexal Cheikh Maru Bagay ci Tiwaawan.
Am na caabi, jox ma caabi.
Ku mu mës a seexal bàyyi na la ca boole laa ki Cheikh kenn du borom baraag bi yii. Waaw, Cheikhuna.
Ndeysaan.
Amina doon géwal di way ay Sénégal waray di way ci réew mi doon way di way.
Waaw.
Su muri masaana jug ànd ak samay maam ma mën a way lool. Waaw, ndaa naan des koy doon. Asalaamaaleykum Sénégal, jërëjëf.
Ndeysaan, man yëngal nga ma sax. Man xam naa dama bëgg jooy sax. Man léegi ma jooy sax. Dama ko bëgg barke Rasulilaay. Facebook live baa ngi toj. Daba Sëy, macha Allah, da nga war di génn chaque jour ndax yow sa baat la nit ñi bëgg. Yal na ko Yàlla lafal cat ci barke Seydina Mohamed. Xale yaa ngi ñaanal doom ji sëyi barki démb tamit di apprécier yar beeg teggin bi. Yaa ngi fi mu ne Facebook live ñëpp yow la ñuy waxal nii ah. Sénégal ñëpp la bëgg. Ay ca mi ngi noonu. Kon dañuy demaat Facebook live mayewaat fa beneen 100 000 francs. Kii ñu ngi koy may ku tudd Musu Dem. Musu Dem, may nañ la 100 000 francs, di nga gis transfert bi ci sa téléphone. Bu leen fàtte ni suba Taranga Sénégal incha Allah, Pape Cheikh Diallo dina àndandoo ak yéen à partir de 17h. À partir de 17h incha Allah. Léegi nag man yaayu xale yi, man mi nga xam ne maay yaayu Petit Saliha ak ña ca des, incha Allah tous les jours à partir de lundi 9h ba 10h30 dinaa àndandoo ak yéen pour ngeen mën di jël seen i café, ma boole ci di leen teral, boole kook sama façon, samay ambiance pour rek ngeen dund teraanga Sénégal. Ay ca Daba, dañu lay bàyyi nga nuyoog sénégalais yi ndax namoon nañu la. Macha Allah, yow ku sañoon chaque jour da ngay defandoog ñun émission. Sénégalais yëpp a ngi lay seetaan et félicitations ci sëy bu bees bi.
Jërëjëf waay Amina. Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di am mbégte bu baax a baax ci dellusiwaat toog ak Amina Poté.
Macha Allah.
Ah macha Allah, di nuyu sénégalais yi ak fu ñu mën a nekk rek, di nuyu tamit sama famille yëpp, di nuyu sama borom kër.
Macha Allah.
Ah di nuyu sama yaay Ndey Fall Mbuub, Ajaratu Ndare Ba. Maa ngi nuyu Sénégal yëpp ak xale yi Daba Sey. Sénégal yëpp maa ngi leen di nuyu, këru diine yëpp dugg naa fa di sargal ñëpp, di nuyu waa TFM yëpp.
Ay ca mi ngi noonu. Daba Sey naka la ñu àndal. Du ñu def rek lu dul xam ngeen ne ku xewle barki démb ñu invité la tey télé, dañ laa war a jox temps d'antenne bu doyo doy. Rawatina nag ñu invité ki nga xam ni kilifa la, muy koo xam ne doomu réew mi la, bokk ci réew mi te defagul dara lu ñu koy xeebee ci réew mi. Démb ba ma dégloo jëkkër ji témoin ko naam, maag jëkkër ji defuñu neen, dañuy jàppante ndax moom boo laalee Daba rek tey nga dee. Waaye macha Allah, Mor, yàlla na la Yàlla bàyyeeg Daba, lafal leen cat li des ci njaboot di suñ borom mottali, ñi am jabar, ñi am borom kër, ci barki Seydina Mohamed. Yar bi it rafet na ndax dégg nañ waxtaan wi yëpp, dara umpul ñu ci, te nit ku baax bu déggee lu baax daf koy apprécier. Léegi duñ def rek lu dul bàyyi Daba ak ay géeram fi mu nekk, comme nuyoo na ba noppi mu ne der ngeen féexal seen xol ci Daba Sey moom lañ amoon tey ci samedi bi.
Réew mi mooy jàmmi doomi réew mi. Askan wi bu ñu nekkee ci jàmm, réew mi dafay dal, xel yi dal, waaw. Yokk Yàlla bi ñu amee mag ñu baax ñi. Amina, am nañu Cheikhul Khadim balay sama cangay. Amina, am nañu Sëñ Babacar Sy Malick, borom bari kaare bi, maami soxna Fat Si mu maam Maodo. Am nañu maam Limaamul Mahdiyu adi boy day laaye sëriñu Abibatu Nduur. Waaw. Am nañu maam Cheikh Sadul Abib, sëriñu Yaasin Dukure. Suñu gaal gi. Am nañu maam Chérif Sénéba. Am nañu maam Baye Ñas Ñas Kumba Abdalaay Samba Bakare ak Samba Corofa ak Samba Jay la Ñas, sëriñub Cheikh Mamour Insa Diop, sëriñub Lamine Diop, ci Cheikh Mamour. Réew mi réewum teraay, añ kay reer kay naan ataaya, wëral àdduna ak li ko wër, doo ko gis fu dul Sénégal, réew mi. Kon de moo Sénégal suñu gaal, yee mooy suñu gaale, yee. Waaw, Sénégal mooy suñu gaale, wuyo mooy suñu gaale, wuyole. Waaw, Sénégal moom la ñu amee di ko tiitaroo, yee yow bu ñuy juum ci gaal gi, yee. No, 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 may. No, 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 may. Dafa am nit ñu baax ñu lay defal teraanga. Ci ñi lay defal teraanga, boo toogee ci li nga am rekk, Amina, nga leen di mën a sagoo. Sama waaji, sama waaji, na fekk mu mat la waay. Sama waaji, sama waaji, na fekk mu def ak yow teraanga. Yii waay moom mat na waay. Yàlla xuja kumba gay del faalo xuja kumba gay del. Yaayi bu so baali yaayi Jalika maam soxna loo.
Ndeysaan.
Biram Njeeme, Biram Njeeme, Biram Njeeme, Biram Njeeme. Su koy njaay la ñu woy yaayam, Biram Njeeme ay sa njaay. Léegi cugli cugli njiglaan njiglaan sare sare njaay jël yaay maam borom Atlanta joojo. Yeah. Sira xuja kumba gay del, falo xuja kumba gay del, fas waa nga ndaam sa kër maam, teg baa nga ndaam sa kër maam, waa ndaam sa kër maam, musu ñoo jug ndaam naaru fat mbeng laawa maam. Maam soxna Defal lu baax te war nga foo tollu di leen jiin Ndey Taal Torodo. Torodo. Torodo na Ndey Taal Torodo. Torodo. Chérif Yesi, yaay Mansour Si, Ajaratu Sofi Sekk gor sey sa yaay Torodo. Teranga.
Waaw waaw.
Teranga buur Yàlla koy jagleel jaamam. Teranga. Teranga, teranga buur Yàlla koy jagleel jaamam. Teranga. Doon xay ga saalihaat be yaay saalihaat. Teranga, Amina, teranga.
Ay waay.
Ey, dëgg-dëgg yaa ngi ci réew mi di def lu baax. Amina Poté ak bëgg Serigne Saliou, borom jàpp na la xabaan ak borom daara yi jurul. Waaw waaw, Amina teral nga ma. May na ma wurus, may na ma ngalam, may na ma wurus, may na ma ngalam, may na ma wurus, may na ma ngalam, may na ma wurus, may na ma ngalam. Le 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 le, teranga. Ndey Taal Torodo.
Waaw waaw.
Amina, dama ni la léegi ku lay defal teranga.
Waaw waaw.
Soo mënul fay teranga, nit ku ne am na lu ko Yàlla man loo ca nga mën a fay. Way laa.
Waaw waaw.
Way laa man. Sofi Seck la ñuy woowee yaayam, sama waa ji laa fekki woon Abuja. Mel na ni Bali Jeng kor maam Serigne Ndiaye ci man. Kor Ali. Waaw waaw.
Waaw waaw.
Na, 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 na. Waaw, Sénégal suñu gaale, wuyo mooy suñu gaale. Maam soxna la, Sénégal gi mooy suñu gaale, maam wuyo mooy suñu gaale. Cheikh Jéeri Sugu waa daanay maamam.
Waaw waaw. Kokoy naar bi.
Cheikh Jéeri Sugu waa daan sa maam. Moo tudde Serigne Bamba fukki Bamba ak ñaari naari dar maa koy yëngu leen.
Waaw waaw.
Ndongo jor mama. Paate jor mama. Yaay mama Njaay. Sama naar bi ma taxaw yi hey mama. Madame Mbeng laawo doomu yaayu Daba Njaay. Mbokk bi yaay na bu star ay maam Sugu.
Waaw waaw.
Sugu fara borom ndeer. Maam Mari Joobay sa yaay. Lat Joorey sa maam, saa xewar Fatma Kuli Koddu ngay Joob. Koddu Samba ak Fatma Xureja ak Joor. Juróomi lingeer ye. Saa xewar Fatma mama. Waaw.
Fi mu nekk nii Sénégal ñëpp a ngi kontaan, ndax ci suñu téléphone yi rek lañ mën a xamee ni sénégalais yaa ngi bég. Ku ci nekk yaa ngi bind message di nuyu ki nga xam ne mooy Daba Seye, ba pare di ñaanal doom ji, yàlla na ko yàlla bàyyeek borom këram te yàlla musal leen ci cat. Ay ca mi ngi noonu, dañuy dawaat di nuyu nag maam Sugu ki mu woy léegi darmanko bi, Sugu Fara, sama mag, sama xarit, macha allah. Li ma naan, li Daba Diouf naan kii maa ko xam, ndax ba mu fuy wàcc lu tuuti la, ci seeni loxo laa wàcc, ñoom maam Sugu, ñoom Kani Gueye, Papa Gueye xaar, ñoom Aram wañ wañ galo, yéen ñëpp ñi ngi leen di nuyu. Di dem nag mayewaat beneen 100 000 francs ci Facebook live bi. Nii rek lay def, fu Daba daanelee rek ma maye ñaari 100 000 francs pour ñi nga xam ne mënuñoo àndandoog ñun ca Bercy. Ay ca kii mi ngi tudd Pape Moussa Faye, Pape Moussa Faye, borom Géejawaay. Ay ca Amina, lan nga wax ci man? Macha allah, temps yi nag maa ngi seetaan TikTok bi, lëmbe nga ko de, mais xoolal dangaa jekk rek moo tax gars yi za. Ay ca comme Pape Moussa Faye, maa ngi lay may 20 000. Mën ngaa toog fa nga toog, léegi nga gis message bi. Pape Moussa, message boo gis rek, ñun waa TFM ñoo la may 100 000 francs yi. Ñu demaat tànnaat keneen. Beaucoup de cœur, ah, lu kër yi gën a bëri, ngeen gën a ñaanal Daba Seye mii fi toog. Maa ngi gis xale yi, macha allah, ñëpp a ngi apprécier jigéen jile muy Daba. Nee naa la baax ci sa bopp, baax ci say mbokk, baax ci nit ñi, loolu boo ko defee suñ borom rek lay fayal boppam. Te xale yi woykatu Sénégal yi ci loolu la ñu nekk ñoom ñëpp. Di nuyu nag ki nga xam ne mooy Omar Cheveux, moom ak jabaram. Omar Cheveux nag, jabar ji damaa xamul ndax madame Cheveux la ñuy wax. Omar bind ma message, parce que ñun Omar Cheveux lan xam, xamuñ sa sant, wala rek ñu ne madame Cheveux. Omar Cheveux ak madame Cheveux, ñu ngi leen di nuyu. Ah, mariage bi incha allah le 24 la, loolu yëpp dinañ ci ñëw ci kanam. Ñu dem mayewaat beneen 100 000. Kii mi ngi tudd El Hadj Malick Sey, El Hadj Malick Sey.
Waaw, damay pare rek ñu dem.
Le 4 juin, ah, mariage yu Omar Cheveux bi le 4 juin la incha allah bi. Sénégal préparé leen ko. Di gërëm, di remercier, di sant, ndax ku dul sant nit rek doo gor, doo sant yàlla. Njoletaal, maa ngi lay remercier. Nit ku ñàkk ki ñaan, Njoletaal, nit ku mën nitam, nit ku dul découragé, nit koo xam ne loo ko jox mu jël alalu boppam yokku ko ca pour bëgg a defar mu gën a rafet. Merci beaucoup encore Ndiore, ndax démb Papichou daf maa may premier njëkkee, ma daa di xaw a jàpp ne Ndiolé ndax dangay dem, mu ne ma pare naa. Ndiolé ba mu yeggee, macha allah, vidéo yu ku ko xool doo ko xeeb, doo ma xeeb, doo xeeb waa xew ba. Moo tax Ndiolé Tall, mention spéciale, jërëjëf, kontaan nañ ci yow. Bu géwél yépp meloon ni Ndiolé Tall, àddina bi dafay gën a neex. Te géwél bu bon sax amul, ndax man gisaguma ko ci seen biir laa ne, waaye yàlla dogal na ni géwél bu bon laa gisagul ci mim réew. Dañuy bàyyiwaat Daba rek bala ñuy mayewaat yeneen i 100 000, dañuy bàyyiwaat Daba mu duggaat ci géer ñi, ndax barki démb la jóge ci xew, te xew kenn du ko def. Kon il faut que ñu bàyyi Daba ak géer ñi, ñu dem ñëwaat.
Barki dem bi ma xewee, xam naa ni bu nit ñi wut alal rek, yow wutal nit ñi.
Wutal nit ñi, macha allah.
Ci lay profité nag di nuyu sama xarit bi, maam Soxna Lo.
Macha allah.
Xam nga ni boobu ba tey mi ngi fi.
Loo siré ma ca Macha allah.
ànd ak man rek. Dawul benn yoon.
Du daw, dalaa bëgg.
Bu ne mu ñëw. Ni teranga bu bëri jox ma. Mënuma koo fay.
Macha allah.
Yaay bu sa baali.
Yow da ngaa baax.
Réseaux sociaux yi ñëpp ko wax mu ni ma maam Soxna mënoo koo fay.
Ndeysaan.
Maam Sugu sama naar bi.
Maam Sugu Moom noonu la mel, bu jàppee du bàyyi.
ñëw taxawu. moom dañuy yàgg 20 ans du tey.
Du bàyyi.
Te du bàyyi.
Musul changé, teint bay changé, bu ko neexee day noppaliku rek xaw a marron.
Xaw a marron.
Waaye jikko ji Du changé.
du changé. Nit ku mën nitam la.
Billaay.
Waaw, mention spéciale maam Soxna Lo Gaydel.
Maam Soxna Lo.
Kontaan naa lool ci moom, yaay bu Kontaan naa lool.
macha allah. Maam Soxna Lo, ñun kontaan nañ ndax Daba Seye mi ku ko jàpp ñun nga jàpp.
Wallaay dëgg la.
Ndax ñun dañ koo bëgg ba ay xaaju guddi la ñuy waxtaan ak moom.
Wallaay dëgg la. Waaye sama rakk ji, li nga def ak man teraanga la.
Yow da ngaa baax, yaa ko moom.
Li nga def ak man teraanga la.
Xeeb naa ko.
Kontaan naa lool.
Waaw, yow lu la waay jox rek fekk na yaa ko tëj sa kër.
Gis ngeen Sénégal li ma Amina Poté terale. Ngalam la ma may, kontaan naa.
Yaa ko moom sëy.
Yal na yàlla yokk ko ci xeb dolli.
Amin ci barki Muhammad.
Waaw, jaaro bi ci loxo bi lan la?
Jaaro bi de boo moytuwul boo duggaatee ci Soxna Baali de laa nar a tekkee jaaro bi.
Li lan la? Li lan la?
Demal ma ci Soxna Baali gaaw.
Sama goro boobu.
Soxna Baali Muntaxa.
Aka maa xàmmee.
Soxna Baali, ñi ngi lay ñaanal yàlla wacc la fi.
Amin balay sa.
Fondation Soxna Baali naam ma nga ca kanam ba nuppi, mais ñi ngi ñaan suñ borom gën ko faa wàcc, gën ko puus.
Wallaay.
Soxna Baali Muntaxa, yaa baax.
Wallaay.
Yaa yiiw, yaa bëgg Sëriñ Bamba, yaa nangoo liggéeyal Sëriñ Touba.
Wallaay.
Soxna Baali Muntaxa, loo dund doyul.
Amina ak a baax balay sa.
Macha allah.
Damay toog bugg di jël sama téléphone woo ko mu décroché.
Yii dafa baax.
Su ma nee salaamaaleykum màggalu Touba, Daf naan dugal leen Daba Sey sama saalu bopp.
Musuma gis loolu.
Toog ak man, su ma nee ko yaay booy maa ngi dem, daf naan ma toogal ba xew.
Ba ma yeewi la.
Balay sa nit ku baax la.
Soxna Baali, yàlla na la fi Yàlla bàyyi.
Ni ñuy ñaanale Maam Muntaxa lañ koy ñaanale.
Niñ koy ñaanalee lañ ko koy ñaanalee, yàlla na fi yàgg te wér.
Yàlla na fi yàgg
Li Daba Sey di wax yëpp nag, maa ngi la koy may, sama yaay ji Soxna Baali Muntaxa. Bu Soxna Baali, yàlla na la Yàlla wàcc ci àddina ba ci kanam. Mi ngi nii.
Bàyyi ko mu dugg.
Jigéen di yiw jaa ngi nii. Soxna Baali mii lañ dénk sëñ Muntaxa. Soxna Baali mii moo nekk ci réew mi di wër kër, xoolal njabootu Sëriñ Touba ji benn par benn. Demal.
Soxna Baali Muntaxa mu Sëriñ son yi boo.
Dégg nga lii.
Rek Sëriñ Mbàkke ak Maaram.
Ay waay.
Sëriñ son yi bu Mbàkke sa baay Xaadim la ñu woy baayam.
Barke Sëriñ Touba.
Sëriñ Abdoulaye tey sa baay Xaadimay baayam.
Macha Allah.
Alaaji Fallu Mbàkke sama waajey sa baay Xaadimay baayam. Yaayi Cheikh Abdou Mbàkke mi may way.
Waaw waaw.
Yaayi Sëriñ Sadeex Baali Muntaxa. Sëriñ Abdou borom dër bey sa baay jigéenu sëñ Moodu Habib ak sëñ Moustapha Xasaay. Way daal ki nga xam. Soxna Maguette Gueye sa yaay, soxna Maguette Gueye sa yaay. Waa Kabbu Njaay sa kër maam. Amari Ngoone Yaram Mbaay ji ñaax. Ji Ci sa wàllu yaay ji ñaax.
Lu ma takk ngalam la.
Mbàkke.
Ci Soxna Baali.
Soxna Baali. Soxna Baali.
Waaw waaw.
Balay sa bëri sëñ Mbàkke ak Maaram mama sa wàllu mi ci naawel.
Lu ma takk ngalam la.
Yaa ñu gën maam. Waa Kabbu Njaay sa kër maam Sëriñ Bamba ni woon ku ci wutul xarit.
Waaw waaw.
Wut ci àndandoo ndax mboy ga ñu dëkke ci àjjana daal ñoom mënuñu ko jeexal. Mbokkum yaayam soxna Mam Faati yaayi Cheikh Abdoulaye borom tawfeex. Soxna Baali Anta Gay déglu ma may soxna Baale.
Doomu ndey soxna Momy Mbàkke.
Mbokkum yaayam soxna moomi mi may daloo màggal. Soxna moomi mu mbay fay. Amina ki nga ma way la sama goro la yaayi Mor Maane.
Waxal ca kaw.
Fii la daan teg Mor Maane fii ci penkam bu tedd bi moom soxna Baali. Ku sëriñ son yi bu Mbàkke di sa baay nii ngay mel balay sa buri sëriñ Mbàkke ak maaram. Ku sëriñ Basiru Mbàkke di sa baay nii ngay mel balay sama cagay.
Waaw waaw.
Ku sëriñ Fallu di sa baay nii ngay mel, sëriñ Modou Moustapha yi sa baay Mbàkke.
Waaw waaw, mbaa duma tekkee ku mbay.
Déglu leen ma mooy soxna Jaara mi ñu duppee maamam waaw ca muy doxal fondation soxna Baali. Su wax ji néewee soxna Baali.
Waaw waaw.
Waaye bu jëf ji rëyee ca foore Baali sëriñ son yi bo balay sa buri sëñ Mbàkke ak maaram. Man de béggee naa la waaw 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 béggee naa ko.
Waaw waaw.
Yee kor jor jege sale bi gengone yugo faali yaasin jor jege waaw yee waaw kor jor jege sale bi gengone yugo faali yaasin jor jege.
Anta daal fonk naa la mbaw lii fonk naa la yaayi Jibril sama waay nga fonk naa la.
Waaw waaw.
Amina, ey Amina Poté, ma way sama waaji Ami Kamara borom Columbus. Yaay El Hadj Kali, yaay Mohamed Kor Daouda, mbokk bi yaay Umme Jeyna ba ca France, Aminata. Ay waay.
Mais lii neex na waay.
Yëfu ndaanaan.
Waaw waaw.
Liggéey a wóor.
Waaw waaw. Billaay dëgg la.
Amina, lu ay def lu dul liggéey bàyyi nga ko. Mor Mané may faral di wax naan ma daba sëy loo nekk lu dul liggéey bàyyi nga sa yoon.
Billaay dëgg.
Liggéey danga cay ne ba mu jotee, boo ci yàggee bur Yàlla fekk la ci teraanga. Ey liggéey wóor maam soxna. Ousmane Cissé liggéey wóor. Ousmane Cissé liggéey wóor.
Waaw waaw. Waaw waaw. Loolu maa ko ci sumeeku sax.
Ousmane Cissé liggéey wóor, ey boo liggéeyee fayeeku.
Doomu ndeyu Matar ak Soxna.
Doomu ndeyu Matar ak Soxna.
Naaru koddu.
Waaw, naaru koddu liggéey rek a wóor. Nit liggéey nga dab ko nangu li mu yor ñaaw na, ñaaw teefi ci réew mi na leen ci waaj. Nit liggéey, yow mi liggéeyul dab ko ëpp ko doole nangu ko, loolu ñaaw na. Liggéey leen ca daan seen doole. Ousmane Si di la woo di la jiin ca di la joobe naaru koddo Ousmane yeah. Egg leen may may. Won nga ñu yoon, teg nga ci yoon li nga mel. Ey Mor Mané, won nga ma yoon wi. Nii la, nii la, nii la, nii la, nii la. Nit ki mën ngaa ne ci yoon te dara du ñaaw.
Waaw waaw.
Ooy sama waa ji Mor Mané.
Waaw waaw. Torop.
Naa Poté.
Waaw waaw.
Mbir mi du répétition, du bëri wax.
Déedéet.
Dëkk ak nit ci lu baax la ca dama woon yoon, alhamdulilah.
Macha Allah. Billaay ca kaw.
Kor jaar jang siga jang kor jaar jang sa maam jang saala mbokk bi ay faat jang kor jaar jang sala bi ngoni yugo fal yaasin siga wey Saame ma bàkk la ni sama maam yi ànd ak yow. Kor Jor Jeng Sall bi ge ngoni ko fal Yaasin wey ne yaayi momong Mariane li nga bokk ak Sala Saw mu iliman laame.
Waaw waaw, sama mag ji, waxal ca kaw.
Li ma neex ci Sala mooy.
Waxal ca kaw.
Ey, day def te du bëgg sax ku ko xam.
Barke yonent bi day Waaw waaw.
Kor iliman laam. Kulu ma may sa yaay may na la ñu way yaayam. Kor Joor Jeng gala xaw may sa maam buubu joor yi sa maam buubu joor sa maam gala xaw ma. Mbokkum yaayum jay na ba Alaaji Mustafa yi sa baay sopp la jéere yi salamata.
Waaw waaw.
Koril man laam ey salaalu réew mi rëy rëy Lingeer ngay wuyoo ci Lingeer nga juddu naaru kulu mama kulu mama sa yaay Lingeer ay Lingeer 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 aywa. Kor Joor Jenge sala bi gengone yugo fal Yaasin Joor Jenge. Ah, sala bi gengone yugo fal Yaasin Joor ye weyne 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 sala iliman laam salu kulu mama Lingeer nga yiw yoo.
Mën a wax barki Serigne Touba, mag rek nga koy def waaye doo ko gën. Sala ilimaan lam yaayam bu lay teral ca biir néegam la lay dugal.
Dëgg la.
Barki Serigne Saliou, paquetu xaalis bu mu la jox dina ci boole or ak parfum de classe. Kon xanaa maa xam kulu.
Ñoom nag lu doy waar laa lay Lu doy waar laa
ñooñoo mën a teral nit. te luñ lay defal dañ koy nëbb.
Ah, Amina Poté sama doom ji ma woy léegi. Yaayam mooy sama jaam.
Macha Allah.
Muy kulu mama.
Baax na.
Ñoom bu ñu juddoo bala ñoo sex benn ween, suñu ween la ñuy njëkk a sex.
Yéen la njëkk a nàmp.
Ñoom ay lingeer lañu.
Macha Allah.
Ñoom bokkuñu bokku nii.
Bilaay.
Lu ñu bu ñu ñaanalee mu dal ñu, bu ñu leen ñaanalee mu dal ñu. Mu xam ko lool nag.
Bilaay, dëgg la, Sala dafa
Sala bu la defalee teraanga ba pare, boo koy woo doo ko jot.
Sala Sow.
Sala bu la defalee teraanga ba pare.
Te ay xeetu teraanga Sala nag du caaxaan, mais billahi xale yii milliardaires yi ci réew mi.
Boobu xale gudd fan lañ koy ñaanal ak wér.
Doomu ndeyu mun a sekk ak Bijou Silla.
Sekk ak Bijou Silla.
Ak Mami Ken.
Ak Jay Naba. Rakkam ju baax jooju.
Xale yu baax yi, macha Allah.
Macha Allah. Kon Iliman Lam sama goro boobu deful.
Waaw, jëkkër jaa ngi nii.
Muy fóot di fayu.
Jëkkër jaa ngi nii, bëggul ku dul Serigne Touba.
Waaw, taalibe la.
Iliman Lam gën.
Taalibe la.
Ba pare na xam nga lu ko ñor Iliman Lam. Bilaay, bu coow li baree du moom.
Du moom.
Sénégal a ko ñor.
Sénégal a ko
Bu xale yi jugee ci football ba ma nga taxaw.
Gis nga ñu def terrain Liberté 5.
Yow gis nga terrain bi kon.
Daf ko gazonné ba mu àgg. Te boolewul dara ki wax Lam Iliman.
Yal na la Yàlla lafal cet.
Macha Allah, macha Allah.
Yal na la Yàlla lafal cet.
Macha Allah.
Ay ca ñu demaat mayewaat 300 000 ci Facebook live bi. Nii rek la ñuy def. Xale yi nee nañ Daba Sëy yaa ngi ñuy bégal. Amina Poté seetu nag dëggantaan nii la war a mel. Amina, Daba Sëy a ngi ruqu dëkk bi ba mu nooyi, xale yaa ngi yuuxu.
Ndeysaan.
Amina, kañ ngay soo bàyyee télé, kan lañ lay remplacer? Xanaa Daba ñëw toog. Waaye Daba bu bàyyee woy, ku koy remplacer? Chéri Mor Mané, Mor da koy teg si ak su ma koy nuyu sama frère valeur boobule.
Waaye Sénégal xam ngeen ne Amina Poté moo rëy xool.
Li yëpp yaa ko moom.
Xoolal lii.
Li yëpp yaa ko moom.
Man mi ngi ko may, xam naa valeur bi ma may ndax.
Montre bi ma tekki Sénégal, ku ma xam-xam ne man duma laal plaqué.
Déedéet.
Ma may la ko ci soxna Baali Muntaxa.
Xoolal lii.
Lam yi ma dajale ko jox la ko ci sama baay boobu nga xam ne yemul ak man ci salaire, Nduura Waali Mbergaan, luñ la waxal ci réew mi dañ la koo sosal.
Wallaay wallaay.
Reewoo bewoo te koo àndal téye nga ko. Barki Sëriñ Saaliw, ku daw moo dàq boppam, mais dàqoo kenn, xataloo kenn, fitnaaloo kenn ba ci say doom. Ni nga téye sa doom yi rek nga ñu téyee. Waaye nag ñu naw la ci fulla beeg fayda bi.
Ndax nag ñun mat nañ li ñu doon. Nee naa la télé bii contrat képp la ñu fi am. Àddina du neex ba ñu sant Ndour, àddina du neex ba ngeen sant suwaay bi. Ku ñu fi defoon lu ñu naqadi, ñu dem ci yeneen i télé wala ñu dem ci site yi. Waaye macha Allah, ba ñu ñëwee ba tey benn kanam benn façon. Sama waa ji Ndiaga Ndour, kenn du yow, mention spéciale.
Nit valeur.
Birane Ndour ak Boubacar Ndour, maa ngi leen di nuyu. Da xoolal ñoom samay yëf. Barki Seydina Mouhamed, ñi may jege ñëpp xam nañu ko. Barki démb ba sama doom xawee feebar, ba ma nee ko du ma mën a liggéey ndax petit dafa feebar, lim njëkk a def mooy woo docteur ne ma demal urgence cardio. Woo naa Ndiaye. Ñuy nuyu Ndiaye waa urgence cardio, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Ki la mënal loolu te amoo loo ko may, soo toogatee ci nit ñi dee ko gërëm. Man da yéen a gën ci man gannaaw Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak sama waa ji.
Amina, nit valeur.
Nit valeur.
Gis nga nit bu ay valeur génnee ci moom, dara desatul ci moom. Ca nag wax dëgg Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Woy la ñu am, mi ngi ñuy teral.
Macha Allah. Macha Allah.
Woy la ñu am, am ci ay géer yu baax.
Macha Allah.
Ñu ñuy teral. Xam nga ni ku am maam Soxna Loo, am Ndey Taal, Anta Mbow, am maam Sugu, am Baali Jeng, am Siga Jeng.
am maam Sugu, Jooyo dara.
Ak Salamata Saw sama doom ji.
Macha Allah.
Doy na sëkk.
Doy na sëkk.
Waaye nag ku gis lu baax wax ko. Youssou Ndour nit la koo xamante ni doomi réew mi la.
Billaay.
Waaye lu mu am delloosi na ko ci réew mi.
Barki Serigne Touba.
Waxuñu ko nag ndax bëgg ci Youssou Ndour dara.
Ah, waaye tamit réew mi ñoo la gën a xam ni lii ñuy wax nii dañ koy répété rek.
Waxuñu ko ndax bëgg ci moom dara, na leer. Waaye nag ay jikko la yoo xamante ni ñu seede ko dafa am solo.
Billaay, yar ga rek lañ ko bëggee.
Suñu kilifa la, Waxam bariwul, jëfam a ëpp, li muy reflété ci mbaax moo ëpp.
Te nag loo ci xamul Lu mës a wax dëgg la.
kon lu wax ko wàññiwul dara, valeur la. Dëgg la.
Du waaj lu mu dul def, du préparer lu mu dul def, te gémmiñam gi lu mu ci xas ba ne dinaa ko, day yegg.
Xam nga nag lu ko may loolu, boo àndeek ñi nga war a àndal lépp jub. Dafa ànd ak koo xamante ne laal yokk la, muy Mara Dieng.
Macha Allah.
Mara.
Macha Allah.
Salamata mii ma woy ak Siga, ni ma mel ci ñoom noonu la mel ci ñoom. Bu ñu juddoo ñun la ñuy njëkk a suñu wenn la ñuy njëkk a Maam Taala Dieng baayam.
Njëkk a nàmp, macha Allah. Yow man bu ma amatee doom yaa ma koy njëkk a nàmpal.
Naa la ko nàmpalal.
Jeex na.
Maam Taala Dieng maamam Maam Taala Dieng baayam trondoo ma ngi ci suñu biir kër.
Ndax doom ji baax. Waaw.
Kon loolu du géwal ak géer.
Ndeysaan.
Youssou lu mu def mën naa ànd, mën naa jëm ci kanam ndax Mara mi mu àndal laal yokk la.
Barki Serigne Touba.
Waaw.
Ay ca mi ngi noonu, ñu àndoon nag ki nga xam ne mooy Daba Seye. Lépp loo xamante ne maa ko fi def, man maa ko assumé, maa ko fi def, ndax gor laa nag. Bokk maa ñi nga xam ne dañuy maye sur scène, buñ paree làqatu nanguwaat ko. Ah déedéet, man du ma ñooñu.
Ndeysaan.
Sama doom ji barki démb la doon takk jabar, may ma première njëkke, damaa daane xew ba. Damaa bàyyi ba mu joxe warugar, ma xool li mu joxe na mu toll, ma dem fekk ko fa, dóor ko ba tëral ko. Man laa mi naa maay def yooyu. Lii laa mëne, liggéey ak def lu baax képp laa mëne. Ci leneen loo ma woo mënuma ko, man liggéey rek ak def lu baax laa xam. Barki Serigne Touba. Ba tax na kon yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun di ñu seetaan, Daba Seye seen soppe bi rek la ñu invité woon. Bala ñuy tàggatoo, dañ koy bàyyee kàddu gi mu gërëm ku ko saf ba pare tëj émission bi. Ñu dem ci anniversaire yi ba nuppi, doog a ñëw nag ci ki nga xamante ne mooy Daba Seye, mu gërëm ñi ko saf ba pare wax ñu lan lay tëjee nag pour nit ñi nga xamante ne ñoo ñu doon seetaan mën a gën a bekk. Ay ca ñu dem ci anniversaire bi, ñëwaat léegi.
Ndeysaan.
Marème Diop, madame Matar Ndiaye, ah, madame Matar Ndiaye, yaayu bébé Daouda, longue vie, yaayu bébé Daouda Diop, longue vie. Ah, ñi ngi lay ñaanal nga gudd fan bu baax. Dédicace à Alioune Ndiaye, ah, et sa femme bébé Diomon, sans oublier petit Djili Ndiaye. Yàlla bàyyi la fi ba ci kanam. Ñun nañu góorgóorlu rek ñu baax, parce que bu la dara influencé ba bon, parce que bon non seulement metti na, boo koy def dana metti, te boo noppee dinañ la xas, te xasee gën a metti. Waaye yéen ñi baaxit, nangu leen baatu gannaaw. Kuñ dul waxal doo dem ca kanam, ndaxte bu ñuy wax dalay yee, wax dalay yokk, wax dalay defar. Ci kaw nag nga nekk gor. Kon yàlla nañu Yàlla may ñoo xam ne dañuy xëy suba ngoon jot di wax ci ñun pour ñu gën di mën am motivation pour jëm ca kanam. Ñu bàyyi nag ki nga xamante ne mooy Daba Seye, moom itamit mu gërëm ay géeram ak i nawleem ak i mbokkam. Man dama paax maa ngi nuyu ñaari ndare yi, ndare baaba bu ndaw ak ndare baaba bu mag. Ah, ñaari ndare yëpp laay nuyu, ndax ndare bu ndaw bi yaay ji la bëgg ci xol bi, te ndare bu mag bi man mii la bëgg ci xolam ak Daba Seye gorom bii. Li mu wax lépp dégg nañ ko, te Sénégal rafetlu nañu ko. Ndare baaba, kontaan nañ lool ci yow, yaayu Mor Mané. Ñu bàyyi la ak sénégalais yi nag nga gërëm ku la saf, doo ko tàggatoo.
Waaw Amina, am naa mbégte lool nag. Maa ngi gërëm sénégalais yi bu baax a baax, ñi doon seetaan ñëpp. Maa ngi leen di gërëm, di gërëm bu baax nag sama yaay Ajaratu Ndey Fall Mbuub, Ak sama tante yi, Mam Xaar Fan Njaay Mbuub, Rakki Koddu, Ndey Absa, Awa Caam, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm. Maam Asu Sekk Ngoone, yéen ñëpp maa ngi leen di gërëm. Gis naa taxawaay bi. Sagar Mbaay, ndakate nag nit amoo lu ëpp say mbokk. Te ngeen xam ko nag, bëgg ma, kennal ma, ak sama waa kër papa yëpp maa ngi leen di ziar bu baax. Di nuyu bu baax nag sama famille jëkkër, Ajaratu Ndare Baba, sa xarit, sa yaay.
Sama xarit boobule.
Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko kontaanee, Khady Cissé, Fanta Sata, Afsa, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax. Di nuyu nag sama xaritu bopp di maam Soxna Lo.
Loo siré ma ca ndaam.
Man de maam Soxna xaw ma nu ma koy def.
Xanaa ñu bàyyi ko sëñ Fallou sa waaji
Yàlla rek laa ko bàyyee, li ma ne ko mbuub ak lu ay kalañu.
Billaay dëgg la.
Donc ñaan bu bëri sax day indi cat.
Yow lu la waay defal nag daba Xam nga teraanga daba doguma la.
jàmbaari jigéen joo xamante nii.
Mais defal ko ku ko jar.
Dëgg la.
Pepp tuuti na, waaye bu pepp am na noo koy joxee mu rëy ci borom.
Mu rëy ci borom.
Waaye tamit teraanga, képp koo xamante ne yow séq na ko ak yow rek da nga koo jar.
Wallaay dëgg la.
Ndax nit nag dana la soxla. Ngay star te du mën a jot ci yow, waaye yow ku la soxla jot la. Ñëwal sama kër ngay wax.
Wallaay dëgg la.
Amul rendez-vous, amul ma dem salon, amul dara. Kon yow lu la maam soxna loo defal rek dafa fekk ni xam na ni mérito nga ko.
Wallaay dëgg la. Amina nit ku baax la, maam soxna. Nit la ku xam valeuru géwal.
Ndeysaan.
Nit la ku mën a def ci yëfi Daba Sëy, mën cee taxaw. Sama xewu doom bi fekk ko fi, man nee laa toogee, moom ak maam sugu dañ maa taxawu, mat ma ay xarit.
Macha Allah.
Kon nag maam soxna, yow xam nga man xam naa, maa ngi lay bàyyi yàlla rek di la wax ni la loo sonn ci sama bési doom bi rek, yàlla na ko yàlla fay la ko ci sa njaboot, ci Jalika ak Bousso ak El Hadj bu.
Amiin. Xale yaa ngi laaj sax kañ ngay xewaat, ndax xew ma daa neexoon.
Incha Allah, xam nga takku jàkka la woon.
Nee nañ kañ ngay xewaat.
Xew bi takku jàkka la woon, man xewaguma.
Xewagoo ndax dangaa war a woo, parce que nag kaay ma wax la, dangaa wuyu ji ba dee nag. Il faut nga woote.
Xoolal, wuy ji lépp le ci samay mbokk.
Léegi nag il faut ñu woote.
Foog ma woo leen ñu fay si ma.
Te man booy woote il faut nga woo ma.
Waa gis nga.
Ndax yow da ngaa bokk ci man.
Yow sama nit nga. Donc maa ngi sant bu baax Anta Mbow bu Marieta. Anta moom tamit nit ku baax la. Anta xam nga man xam naa. Di kontaan ci Ami Camara Columbus. Dama bëri ay nit ci diaspora bi.
Ndeysaan.
Nday Anta sama mag depuis Italie. Di wax nag waa Italie nañ ma xaar ndax 25 juin incha Allah maa ngi ñëw Bergamo ak seen nag, incha Allah maa ngi waajaat jëm Amérique. Kon Sénégal kontaan naa ci yéen. Di kontaan nag ci koo xamante ni kenn la ci man, du ma tàyyi ci moom, waxam ji mu wax Sénégal foor na, muy Mor Mané.
Macha Allah.
Nekkatul jëkkër waaye frère la, papa la. Kontaan naa lool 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 Mor, di la wax ni la yow sëyal la ba dee rek.
Ndeysaan.
Man loolu mooy sama valeur.
Ndeysaan.
Loolu mooy sama dignité. Loolu mooy li nga xam ne moom laa opté. Yal na ma yàlla bàyyeeg yow, kontaan naa.
Mi ngi noonu, Daba dafa kontaan ci borom këram Mor Mané. Mor nag du Daba rek a bëgg Mor. Ah, Mor ñëpp a bëgg Mor.
Mais ñëpp a bëgg Mor yow.
Parce que Mor dafa yaru.
Dëgg la.
Mor baax na ba pare fonk njaboot. Man Mor Mané li tax ma bëgg ko, fullaam. Ak am fulla. Man damaa bëgg nit koo xam ni, xam nga fulla tricher, lépp dafa am tricher.
Waaw.
Am na fulla yoo xam ne tricher la, da ngay ñàngal rek mu romb. Am fulla yoo xam ne saa yu nit ñi yeewoo di ko gis ci sa kanam. Yal na la yàlla bàyyi ak sa soxna si, bàyyi la ak sa yaay ak sa njaboot. Fàllu màgg bay dugg ci palais bi. Ñuy ñaan audience ci barki Seydina Mohamed. Cuub bu rafet bii ma sol nag, képp koo xamante ne bëgg nga ci, da ngay dem seeti nag Adja Abi Cuub. Nee na may na la ci cuub yi léegi benn VIP. Bi mooy miel bi, mën ngaa dem jëli sa cuub. Adja Abi Cuub, merci beaucoup encore. Numéro téléphone am 77 la. Adja Aji, man nag xam nga samay bët dafa commencé yàqu. Ayca, numéro am 77 la, borom cuub yu rafet yi, Adja Abi Cuub, mi ngi ci Castor, diggante Castor jëppal. Numéro am 537 68 07, 537 68 07. Adja Abi, kontaan nañ lool ci yow. Di demaat ci beneen anniversaire boo xamante ne nii maamam kilifa la ci réew mi, ñëpp bëgg ko, da ko déglu nag. Mi ngi tudd borom anniversaire bi, ñu koy wax happy birthday à bébé Ndey Saw de la part de Kodou Saw. Bébé Ndey Saw, happy birthday de la part de Kodou Saw. Kon bébé Ndey Saw, loo dund doyul, ñu ngi lay ñaanal nga gudd fan ba fay sa maam ak sa mbokk yi nga am yépp ci barki Seydouna Mouhamed. Ahmed Mangone Ndiaye dawsil moom dafa bëgg a tàggatoo. Comme dañ ko ubbee woon plateau bi, moom ay géeram rek la am. Moom bu amee benn géer bu bees fii nii lay wax, fii lay ñëw bu amee géer. Merci beaucoup waa Grazelia.
Aji Thiam, chaîne bi ma takk ci biir moo ma ko jaay. Nee naa ko saa yu ma bëggee or bu tubaabe, or bu rafet, damay dem Grazelia, ndax macha Allah.
Li ma takk nii moo ma ko jaay.
Aji Thiam borom Grazelia.
Li ma takk nii moo ma ko jaay. Aji Thiam nit ku baax.
Mi ngi toj réew mi de.
Nit ku baax.
Te gis nga li nga wax léegi ci Sala Saw. Cheikhul Khadim xam ne teglante bu ma takk moo ma ko may.
Yooyu lay def.
Ba pare nag naan ma damaa njaboot.
Noonu lay def.
Boo njabootee di def lu baax te la ngay def yeggagul, booy def da ngay bëgg def ci sutura.
Ngay bëgg a def ci sutura.
Waaye ku baax it ku ko teral mu wax ko.
Boo demee ca moom, loo defanteeg moom yaa koy waxaat. Waaye du jóge ci moom.
Barki Sëriñ Touba, yal na la Yàlla bàyyeeg sa jëkkër.
Nit ku baax. Ni mu rafete noonu la jikko ji rafete ci ni mu baaxee Noonu la jikko ji baaxee.
Barki Sëriñ Touba borom Grazelia.
Léegi dama ñëw fi toog, mu ni mu woo ma téléphone, ma ne ko maa ngi nii ci aj Amina Poté. Mu ne ma ne ko xamoon ni ñëw na.
Billaay dëgg la.
Mu ni ma nel Amina xamoon ni mi ngi fi.
Xoolal Màkka la toll.
Waaw.
Ci biir koor gi de. Man daal dama leen di bàyyi ak Yàlla, ndax dafa am yoo xam ne daba ku ko wax ci télévision sax, ñu tàqale la ak sa nit, looloo xew.
Dëgg la.
Léegi kenn du gërëm sa ku baax.
Déedéet, kenn du gërëm sa ku baax.
Danga koy bàyyi noonu rek. Ba tax na Adja Thiam borom Grazelia, Yal na la Yàlla bàyyeeg sa jëkkër te ko dëkk di la may ndam.
Dëgg la. Ak a baax. Amiin.
Li ñuy ñaanal sëñ Muntaxa, Yàlla wàcc ko fi, may ko ndam ci liggéeyu maamam bii.
Amiin.
Billaahi Adja Thiam, moom la ñu lay ñaanal ci sa bitigu jëkkër ji.
Amiin.
Yow ak say njëkkee koo ci àndal ak say mbokk.
Amiin.
Ndax sa ndey jala nampal ngay caatam, lim la waxal la la sa goro bi jur sa jëkkër waxal.
Waxal, wallaay dëgg la.
Barki Sëriñ Touba Mbàkke.
Taxawu Ibrahima.
Taxawu ko.
Taxawu ko, boo fa ñëwee xam ne nit dëkk, nit ku am classe la.
Barki Sëriñ Touba Mbàkke.
Aji Caam, da nga yor sa xaalis ñëw ni ko lii laa bëgg, mun la bàyyi fi mottali ko. Moo tax da sax ji damay ko wax jigéen ñi, ñëpp a war a am or.
Ñëpp a war a am or, ah.
Daw leen lu ngeen am, bu leen xeeb. Dem leen Grazelia, la solution.
Lu ngeen am, dem leen ci Adja Thiam Grazelia la solution.
Bàyyi fa. Di mottali ba jël sa yëf.
Macha Allah. Di nuyu na bu ayis sama rakk ji nga xamante ne nii, macha Allah, moom dama koy takkal ngalam sax suba. Yow suba dama lay takkal ngalam.
Waay.
Man bu ma nee la dama lay rey, fayal sa bor yëpp te xam ne boo yeewu ma lay tër. Léegi bala nga maa joxal kii micro bi, di nuyu nag Jeyla la grande dame depuis Ziguinchor, doomu ndeyu Ousmane Sy, di nuyu ñoom Matar Faye Chéri Diarra ak ñoom Soxna Diallo, maa ngi leen di nuyu. Dama bëgg nga demaat ci Ousmane Sy. Kooku day sama frère, di sama càmmiñ, di koo xam ne kenn la ci sama biir xol bi, bàyyi fàlloog Mouhamed.
Ndeysaan.
Ngeen ne nu nuy taggee si ween yi, am na loo wax léegi.
Daba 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 ndaanaan la.
Ngeen ne waxal ci si yi.
Makka bu Malick Seck.
Demal jàppale leen ko.
Ak Jeyla bu Malick Seck, du Malick bu Malick.
Waaw waaw.
Makka bu Malick Seck ak Jeyla bu Malick Seck, du Malick bu Malick Sy, tukulóor be, tukulóor bi torodo Samba ngaari jama e. Kañ lay doon?
Ay ca demal.
Fan lay doon? Bilaay kañ lay doone, fan lay doon? Xaali be kay mi ci caaka njaay maay sama yaay laay woo Xadi Njaay boomar waat. Mustafa Wade bàyyi ma nga bal ci Kébémer. Xadi Njaay ami si lay sa yaayoo su lay njaay sa baay mbokk nay leemu njaay ak Rugi Njaay jigéen Ibrahima Njaay chéri Suwaado colonel Ndey Faatu Xadi Njaay.
Ndeysaan.
Bu séeréeloo sira xuja kumbaat gaydeer ani fari ani fasa bu imam Cheikh Cissé Xadi Njaay Aïda Sarr l'enfant chéri de Bruxelles.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Ahmed Mangone, neex na lool. Liñ naan lu neex du doy, te buñ fi toogee dinañ dugg ci heure jàmbur. Programme télévision la, buñ sañoon dañuy dem ba timis, parce que loolu nag moom la ñu bëgg, parce que lu neex nag du doy, te olof am na lu muy wax, danaan li ci nag wi xajul ci cin li. Kon dañ koy dog ba beneen yoon. Xam leen ne chaque samedi nii lay demee. Ndaanaan buñ ci wóolu rek, xam ne buñ la fi tegee askan wi bëgg, dinañ la invité teg la fii Daba Seye toog. Di remercier nag Daba Seye bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla wacc kook Mor Mané, wàcc kook ay mbokki jëkkëram ak i mbokkam, doomam jooju nga xam ni mooy Xolam mooy defar ndékki yaag yëpp. Ki sant Jóob ne ko coppet, yàlla na ko Yàlla booleeg jëkkëram te may ko wërsëgum ko yoree ci barki Seyduna Muhammad. Xale bi it way wi rafet na ndax jëkkër ju baax la am, xam naay mbokki jëkkëram ñëpp a ko gërëm. Ñu daal di dem nag di remercier ñi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon muy équipe technique bi, ku ci mel ni Alaaji Malick moo nekkoon ci réalisation bi, ku ci mel ni Nabou Aïs moo nekkoon ci sonorisation bi ak Pape Fall, ak ku ci mel ni Ibou Diouf, Pape Silla du moins. Nii laa mel, damay peex depuis xale bi dugg ci sama xel mi, damay peex, je perds maintenant. Ak ki nga xam ne mooy sama xarit, ah, Ibou Diouf, kooku moom ça fait longtemps nee naa la koo àndal 12 ans du 12 jours. Ibou Diouf, mention spéciale, moo nekkoon ci caméra yi moom itamit. En tout cas di leen jox dag daje, di nuyu Karim, ah, Abdou Karim bu Baye Karim, maa ngi lay nuyu. Waaye Abakara, kenn du yow, borom musóor bu rafet bi, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Ak Aïs Nabou Aïs, kontaan nañ ci Daba Sëy mi ñu àndaloon, rawatina Ahmed Mangone Ndiaye mii nga xamante ne macha Allah yaa woy li la. Merci beaucoup Amel Beauté, kontaan nañ ci sénégalais yi nga xamante ne ñoo ñuy gunge ci émission bi saa su nekk. Teranga Sénégal nag, à partir de demain 17h di ngeen jàkkaarloog Pape Cheikh mu battre ay millions boole kook ay bagages, waaye lundi 9h ngeen jàkkaarloo ceeg gaynde gi nga xamante ne jëfu gaynde rek lay def parce que gaynde la. Kon merci beaucoup sénégalais yi.
Amina, Kontaan naa nag. Baye Modou Kane moo jaar fii.
Baye Modou Kane, Masata ak Masayer.
Baye Modou Kane
Waaw, moom ñawal na ñëpp ba mu des man.
Waaw, mais Baye Modou, foog nga ñawal Amina Poté. Ah, foog nga ñawal ko, mënul ñàkk.
te Te mama essayé.
Essayé Amina, dootoo ko dolli.
Baye Modou, tee nga maa ñam.
Simone moo jaar ci bopp bi.
Simone.
Maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Am naa mbégte nag.
Kontaan nga, maa gën a bég.
Bég naa lool sama rakk ji, Bég naa lool.
Maa gën a bég. Daba, man damaa bëgg nit ku baax.
Sama xarit nga.
Damaa bëgg nit ku baax, li may waxal artiste yëpp.
Dëgg la.
Man koo gis ma àndal daaw ak daaw jee, mbaax rek a tax ma ànd ak moom.
Dëgg la.
Réew mi kenn bonul, réeroo nag mën naa am, waaye ay nit ñu baax rek a fi nekk.
Am, waaw. Wallaay dëgg la.
Xanaa kay ñu góorgóorlu gën a baax.
Gën a baax.
Kontaan nañ Daba, merci beaucoup. Incha Allah xam naa lii dana amaat.
Jërëjëf.
Daba Sëy.
Daba sama mag la, li ma ndare baaba di wax fu ñu daje.
Ndeysaan.
Daf ma naan Ahmed Mangone yaak Mor Mané yéen a bokk yaay.
Ndeysaan.
Muy nit ku baax.
Daba dafa baax.
Di nit ku yaru, di nit ku dal, di nit ku doylu. Man li ma ko bëggee dafa bari.
Ñoom waañ ba duñ ko tëj ba 4 heures dañuy njar, ba 4 heures dañuy ngalax.
Di def yu baax.
Di def ay mu xam sa xaaju guddi.
Merci encore, yow sama bos nga.
Ñuy lal xar yi ci kër gi.
Kër gi yooyu lay def.
Mor Mané nag arrêteel. Merci beaucoup sénégalais yi.
Di kontaan ci Mo Gates. Mo Gates sama frère, am naa mbégte ci moom.
Macha Allah, Mo Gates.
Xam nga décembre Na lamp yi leer, doomu yaayu Pape Souley.
Borom na lamp yi tàkk.
Barki démb rek ci décembre bi la ma jëlee Sénégal yóbbu ma New York, dîner de gala bu mag te laata loolu dem naa ca maam soxna loo Atlanta, Moo Gates ñëw defanteeg man teraanga, maam soxna defanteeg man teraanga.
Léegi nag Mënoo fay Moo Gates.
Donc moo mun ma ko fay.
Léegi dañuy tëjee, d'accord, moom laa koy wax, dañuy tëjee émission bi nag bàyyi Fallou Galas, Ousmane si borom Ziguinchor. Di remercier nag Papi si ci njëkke bi. Merci beaucoup Papi Chou, ndax njëkkee am ngay mbokk, am ay doomi baay, ku romb ñëpp. Boobu dama koy changer def ko sénégalaise. Ay ca ñu dem ci Ousmane si.
Ayca.
Waaw, mu ci la nekk.
Waaw, naa la te muy dëgg, waaw waaw, dinaa la woo. Waaw, ànd bi ci gën a neex mooy ñi bëggante nag, ànd bi ci gën a neex mooy ñi naxantewul. Bëgg nga ma, bëgg naa la ba mu doy te jaral nga ma foo ko àpp weesu nañu foofu yee. Man de bëgg naa ko te muy dëgg, Mor Mané ma leen gën a jey la boobu Malick ak Makka boobu Malick Ousmane Si bàyyi Sëñ Fallu ko doy sa yaay Ousmane Goro Amina Poté. Jey la boobu Malick.
Torodo torodo waaw. Torodo.
Waaw.
Maam soxnaay ma way Ousmane Si Torodo.
Góoru Jalika.
Guru Jalika borom Ziguinchor. Way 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 wi daa am borom Mor Mané.
Waaw.
Jugo mi fi ñene Njaay rakki asmaamun sala xari ngoone magana biraan Jóob may sa jaari wari ngéeme may sa jaari dee tubaab saxaar jarbaatu daa bokk bi ay muntaga gi bay
Ay ca jeex na.
Grand bal de Youssou Ndour et du Super Étoile de Dakar. Prévu le 18 juin 2022 à l'Accor Arena de Paris, ex-Bercy. Ak ñoo ko yàkkamti woon. Le Grand Bal, fële ci Paris la France, le Grand Bal, le rendez-vous de tous les mélomanes du monde entier et de la diaspora. Waaye bala le Grand Bal du 18 juin, Youssou Ndour et le Super Étoile ñu ngi leen di xaar le vendredi 10 juin 2022 ci Grand Théâtre Doudou Ndiaye Rose pour une soirée avant-première d'exception. L'occasion d'offrir au public de Dakar un aperçu du spectacle de Paris. Prix unique 15 000 francs CFA avec une programmation exceptionnelle pour une première partie à vous couper le souffle. Les tickets seront disponibles à la vente à partir du 1er juin 2022 sur votre plateforme préférée, Ticket, et au point de vente officiel. Réservation des tickets uniquement pour le vendredi 10 juin à Dakar.
Ci Sénégal dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal.